Ci la Yàlla yónni Sidna Jibril ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw ne ko Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Muy aaya bi nga xamante ni moo farataal koor ci way gëm ñi. Loolu tax Alquran continue ba tey di wax ni: fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, képp ku nga xam ne fekkee na weer woowu na ko woor. Sharia saxal na ne woor weeru koor dafa nekk farata ci képp ku nga xam ne muqim nga ba pare nekk saxiix. Muqim, al muqimu saxiix mooy koo xam ne tukkiwul te feebarul. Kooku woor weeru koor farata la ci moom, lu war la ci moom. Wante nag yolomaleef na ko ci ki feebar ak ki tukki. Waaw, ki feebar, feebar baa tax ñu yolomal koor ci moom, su ko àttanul na dog. Dañuy itam tukki dogit la ci safaraw jahannam, as safar qitaatun min azabi jahannam. Kon ba tax na comme tukki coono la, moo tax ñu ne su fekkente ne yaa ngi tukki lu ëpp 48 kilomètre, bu la neexee nga dog. Ñu saxal nag li ñuy tuddee al itaam, te moo di lele ci mag mi nga xamante ni mën a amatul kàttanu koor. Kooku dañu ko wax ne ko bis bu nekk rek na saraxe, na tibb mudd saraxe ko loo xamante ni doy nu dund bis, mu saraxe ko. Loolu mooy remplacer kooram. Comme nga xam ne Yàlla bëggul benn yoon teg jullit ñi lu ñu àttanul. Waaw, li mu bëgg kay mooy teg leen lu ñu mën. Mu mel ni jële neen ci sittuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na woor bisu tam xarit. Waaw, daan na woor bisu tam xarit ci jamonoy jaahiliya. Nee na ndax bisu tam xarit dafa nekkoon bis bu siiw bu nga xamante ni waa Quraysh dañ ko daan woor ci jamonoy jaahiliya, bi yonent bi ñëwee itam di ko woor ànd ak ñoom. Waaye nag mosul digal kenn ci saaba yi pour ne nanu woor bisu tam xarit. Bi mu ñëwee Madina nag gàddaay si, mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na pour ne nanu woor bisu tam xarit, digal na ko saxaaba ya. Bi ñu farataale weeru koor ci moom nag, ca la wax ne weeru koor rekk mooy kooru farata gi. Ci la bàyyi nag woor bisu tam xarit, daa di wax ne ku mu neex nga woor ko, ku mu neex nga bàyyi ko, nekkatul farata. Te lu jiitu weeru koor di wàcc, digaloon na saxaaba yi ñu koy woor. Kon mu meloon ni kon farata la lu jiitu dikkuk weeru koor di Ramadan. Waaye bi bu ñëwee nag, dafa daal di nekk sunna rek, ku mën def, ku mën bàyyi, ku mënul bàyyi. Mu ne wa kaana yahudul madina yasumuunahu wa yucadimuunahu li anna Allaha anja fihi Muusa wa qawmahu min algaraq wa agraqa Firawna wa qawmahu, fa saamahu Muusa shukran lillah wa saamahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa amara bi siyaamihi qailan naxnu axaqu bi Muusa minkum. Ñu ne yahuutu Madina, bi yonent bi ñëwee fekkoon na leen ñuy woor bis bi di tam xarit, daan ko rëyal lool. Bi ñu leen laajee lu tax, dañu ne ndax yonent Yàlla Muusa ci bisu tam xarit ci la muccee ci pexem Firawna, ci bisu tam xarit itam ci la Yàlla alage Firawna, labal ko ca géej ga. Moo tax ñu wax ne yahuutu Madina daan nañu woor bis bii di bisu tam xarit, ndax dafa nekk bis bu nga xam ne ci la Yàlla alag Firawun, ci la musal itam Sayidna Musa alayhi salaam. Te yahud ñi, Sayidna Musa mooy seen sëriñ. Yonent Yàlla Musa itam daal di woor bis boobu di bisu tam xarit ngir sante ko Yàlla. Looloo taxoon itam yahud yi roy ko ci di ko woor ñoom itam pour sante ko Yàlla.
Bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Medina, moom itam doon na woor tam xarit boobu, moom itam pour sante ko Yàlla, roye ko ci Seydina Musa alayhi salaam. Moo tax daan na wax yahud yi ne leen: "Nahnu axaqu bi Musa minkum." Ñun jullit ñi ñoo gën a yey ci yonent Yàlla Musa ci yéen, ñoo gën a yey. Lu tax? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent yëpp annoncé nanu ko. Yonent Yàlla Musa mi mas nay wax ak Yàlla ci tuuru Sinaay ba proposé Yàlla ne ko: "Dama bëgg a bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax may yu rëy yi ngi leen jagleel." Kon nga xam ne ñoom xam nañu bu baax, xam nañu bu baax lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale nañu ko itam bu baax. Ba tax na yonent bi bi mu ñëwee daf na: "Yonent Yàlla Muusaa sama mbokk la, te itam ma gën a yey ci moom ci yéen." Dikk na ci beneen riwaaye sax mu ne: "Ana awla bi Muusa." Waxul "ana axaq", daf ne "ana awla bi Muusa". Bisu tam xarit nag ci weeru muharram mooy fukkeelu fan ba ci weeru muharram. Ñu ne nag gannaaw ba nga xamante ni Yàlla faratal na koor, wax nañu ne ci la digle itam ci at mi mu farataale koor ci ñu génnee ci adakay muurum koor. Waaw, nga gis ne kon adakay muurum koor moo jiitu azaka bi nga xamante ni ponk la ci lislaam. Waaw, maanaam lu jiitu ñuy faratal azaka nga koy génne ci sa alal, azakay muurum koor la ñu njëkk digle. Waaw, kon ñu gis ne julli wàcc na. Gannaaw julli Yàlla koor la wàccee. Gannaaw koor itam ci lay soog a wàccee azaka, mais ba léegi dégg gu ñu azaka. Léegi ñu ngi ci azakay muurum koor, muy azaka bi nga xamante ni ci bisu korite lañ koy génne. Mu mel ni kon Yàlla faratal na wala boog digle na ci at mi ci ñu génnee azakay muurum koor. Loolu nag jiitu na mu farataal azaka, lu jiitu muy farataal azaka ci alal yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na digal nit ñi pour ñu génnee azakay muurum koor lu jiitu ñuy dem ca barabu julleekaay ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na wala sax na bokk ci Madina lu tolloog 10 at yoo xamante ni at mu ne mu tabaski. Kon nga gis ne itam tabaski ñëw na. Ñu ne itam ci ñaari kuy la daan tabaskee, kuy yu duuf te am béjjën. Benn bi daf ko daan rey yéene ko ñi amul tabaski ci xeet wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam rek, xeetam rek ko ñor, xeetam rek la bëgg. Waaw, xeetam rek ko ñor, xeetam rek ko bëgg. Loolo tax ñaari tabaskeem yooyu, benn bi daf ko rey yéene ko xeetam, beneen bi ci des nag mu rey ko pour boppam ak njabootam. Bu ko defee nag ñaari tabaskeem yooyu dana ko lekk, dana ko lekk ànd ak njabootam, saraxe ci, sarax ci miskin yi. Gannaaw boobu nag wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Yàlla farataale nag di ñuy tuddee azaka. Lépp boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi Madina. Moo tax ñu ne azzakatu ruknun min arkaani al islaami al xams, wa qad furidat fi sanati althaniya min alhijra. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: buniya al islaamu ala xams, shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, ila axir. Ñu ne azaka ponk la ci ponki lislaam yi di juróom. Yàlla mu ngi ko farataal ci atum ñaareel ma ci gàddaay gi. Bi ñu gàddaayee ba mu am 2 at ci la ko Yàlla farataal. Ñu ne ponk yi nga xamante ni moo di ponki lislaam juróom la. Bi ci jiitu mooy nga seedi dëggal ne amul benn buur bu dul Yàlla te Muhammad ndawam la, nga saxal julli, joxe azak, mu di ponk. Kon nga soog a woor weeru koor.
Aji Màkka bu fekkee mën nga ko, te benn yoon ba rek moo cay farata nag. Ñu ne aaya bi, aaya yi nga xamante ni ci lañuy tegtaloo ci ne adaka farata la, Yàlla ngi wax ci Alquraan ne: "Wa aatu zakata", na ngeen di joxe adaka. Mu waxaat ci beneen aaya ne: "Wa fi amwalihim xaqun lissaa'ili wal maxrum." Mu waxaat ci beneen aaya ne: "Innama alsadaqatu lilfuqaraai walmasakina walcaamilina calayha walmuallafati qulubuhum wa fi riqaabi walgaamirina wa fi sabilillah wa fi riqaabi walgaarimina wa fi sabilillahi wabni sabili faridatan min Allahi wallahu alimun xakim. Mu waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: "Addu zakata amwalikum." Mu mel ni kon adaka nekk na lu war. Ay aaya ñëw na ci, xadis ñëw na ci. Ñu ne nag waral gi Yàlla waral adaka ci jullit ñi du dara lu dul rekk bëgg a faj seen feebaru bëgg àdduna, bëgg itam bañ rekk nit ñi beew. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ni: "Inna al insana la yatgha an ra'ahu staghna." Yàlla nee na doomu aadama bi, Yàlla nee na maa xam doomu aadama, nee na bu amee tuuti rek nga gis mu commencé soppi dundin, commencé beew. Mel ni safaraw mbewte la Yàlla bëgg a fay ci xol yi, safaraw bëgg àdduna la Yàlla bëgg a fay ci xol yi. Looloo tax Yàlla faratal adaka. Mbokki jullit yi, incha Allah ci ajjuma ji di ñëw danunu continuer ak yéen waxtaan wi. Mu mel ni farata yi nga xam ne Yàlla tëral na ko yépp dafa lënkoo woon ak dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax incha Allah suñu suivre histoire bi lu ne rek daañu xam cosaanam. Dellu si neen fas yéene continuer ak yéen histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxee ci ajjuma yi weesu, ba léegi mu ngi Medine, ay yaa ngi wàcc, ndax koor wàcc na di ndigal di farata, bokk ci ponki juróom yi. Adaka wàcc na moom itam, bokk ci ponki julli juróom yi, gannaaw ba nga xamante ni julli wàcc na ca Makkatul Mukarram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la tax mu jógee Makkatal Mukarrama, dañu ko tooñ génne ko. Bi mu ñëwee Medina itam, daanaka la mu doon daj Makka lay daj Medina rek, ndax bi mu ñëwee jàmm la lal, jàmm la woote. Waaye day am na ñu nga xam ne ñu ngi fi, ñoom de fas yéene wu ñu dëkk ak yonent bi ci jàmm, te moo di yahud yi ak munafiqun yi. Wante teewul di jullit ñi am nañu cofeel ci yonent bi, cofeel gu nga xam ne saa su ne dafay dolleeku, wante du wàññeeku mukk. Am neen cofeel itam ci lislaam bi muy woote, am neen cofeel ci Yàlla mi leen bind. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na bis ak saxaaba yi, saxaaba yi di bég lool ci gis giñ ko gis ak bokk gi ñu bokk ak moom jamono, ñu ciy kontaan di ci bég. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: bokk na ci li ngeen war a bànneexoo ci man, di ci bég saa su ne, moo di ne maa ngi leen di yëgal ni képp kuy ñaan Yàlla jaarale ko ci man, def tawassul ci man, Yàlla dana nangu ñaan ga. Ne leen itam bokk na ci li ngeen war a mën a bànneexoo ci man, ne képp ku ma sopp, ëllëg maak moom ñooy bokk dugg aljanna.
Waaw, képp ku ko gis rek te sopp ko, ëllëg moo ko yow yéenay dugg aljanna. Mu mel ni kon ñi ko gëmoon, sopp ko, bëgg ko, topp ko, ëllëg ñooy ànd ak moom aljanna. Waaye mu ne leen: maa ngi leen di bégale itam ne képp ku ma gis man yonent bi, sopp ma, bëgg ma, kooka ku ko gis, kooka itam keneen ku ko gis, ba muy juróom-ñaari nit. Maanaa man bëgg naa yonent bi, ku ma gis kooka dana dugg aljana, kooka itam ku ko gis dana dugg aljana, kooka itam ku ko gis dana dugg aljana, bu muy juróom-ñaari nit. Loolu bokkoon na ci ay manaqibam, bokkoon na ci ay mayam. Mu ne leen wante nag am na lu ëpp loolu, ndax bi mu waxee loolu saaba ya kontaan nanu kontaante gu ëpp. Mu ne leen wante nag am na lu ëpp doole loolu. Ñu ne ko lan la? Mu ne ëllëg ñi ñëw sama gannaaw te gisuñu ma ba pare sopp ma, ñooñu dañoo ëpp ngëneel, moo di alladina yuminuuna bil xayb. Waaw, mooy ñi nga xam ne dañu dégg yonent bi rek sopp ko lool. Bis bu nekk ñu won la ci télévision bi ñu nga xam ne ñu nga sukk ca raw doom ba di jooy ndax cofeel gu ñu am ci moom. Am na sax ñoo xam ne demaguñu, waaye boo leen tuddalee yonent bi ñu daanu xaal. Yonent bi nag nee na ñooñu ñoo ëpp garaat. Kon nga gis ne mbir mi chance la, chance la rek. Am na ñu sori lool te jege, mooy ñi mu tudd léegi. Am na ñu jege te jege, mooy ña mu doon waxal te ñu gëm ko. Am na ñu jege te sori, mooy ña dundandoog moom te gëmuñu ko. Mu mel ni kon yal nañu Yàlla xéewale, baaxe ñu ñu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp képp ku baax. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Médine, comme niñ ko waxee, fekk na fi ay juif, mu di yahud yi. Ñoom nag yonent Yàlla Muusa moo doon seen sëriñ, ndax boo gisee yonent bi daan woor bisu tam xarit, daf ko jële woon ci ñoom ngir ne ñoom yonent Yàlla Muusa mooy seen sëriñ, lépp lu mu def danañ ko ca roy. Waaye nag pour wane ne yonent yëpp benn lañu, ndax soo demee ci amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Jullit li mu gañee ku dul jullit moo di jullit du parparloo, du gëm Isa bàyyi Muusa, du gëm Isa itam bàyyi Daawud. Moom yonent yépp la lay boole gëm, dëggal leen, warmal leen. Moo tax boo ñëwee ci jullit ñi, fekk ñu tuddee Jésus doom, tuddee ko Isa ibnu Maryam, nga fekkee leen, fekk leen ñu tuddee Muusa doom, fekk leen itam ñu tuddee Daawuda doom, tuddee Suleymaan doom. Ñoom ñëpp ay yonent lañu, wante itam ay yahut lañu woon. Kon mu mel ni kon l'islam am na démocratie bu rëy ci ne diine yëpp ci Yàlla la jëm, wante nag diine l'islam bu mu ñëwee dafa folli diine yëpp. Ba tax na yahud yi lu jiitu di ko yonent bi doon nañu ko xaar, daan ci waxtaan, daan ci bégale. Wante bi nga xamante ni yonent bi ñëw na, ñu bari ci ñoom du muyu nanu dëgg ga, topp seen bànneexu bakkan. Mu am nag benn yahud bu baax bu nga xam ne tuub na dugg ci lislaam, ñu koy wax Abdullah ibnu Salaam ibnu Alxaaris. Ñu ne kaana Abdullah ibnu Salaam kama qaala baadu ahlihi anhu xibran caaliman. Qaala samictu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa caraftu sifatahu wasmahu wa zamanahu alladi كنا نتوكف له، فكنت مصرا لذلك صامتا عليه حتى قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة. Abdullah ibnu Salaam mooy nettali, nee na dama nekk Medina di dégg ne am na yonent bu feeñ, moo di yonent mu jóg jamono, mu ngi ca Makkatal Mukarrama. Nee na fekk na ma xam melokaanu yonent boobu, xam turam, xam jamono bi muy feeñ. Mu ne wante man li ma nëbb ci sama xol xam naa ko, noppi naa jàpp sama njàmbur, li ma nar xam naa ko. Mu ne moo tax bi nga xamante ni yonent bi jóge na Makkatal Mukarrama ñëw Madinatul Munawwar, ba nga xamante ni wàcc na ci dëkk bu ñuy wax Quba ci Bani Amr ibn Awf, nee na aqbala rajulun xatta axbara bi qudumihi wa ana fi ra'si naxlatin li acmalu fiha wa ammati Xaalida bintul Xaarit. Mu ne am na benn waay bu ñëw fekk ma boobu maa ngi ci sama tool, yéeg ci benn garabu tàndarma doon fa liggéey, maag sama tànt bu ñuy wax Xaalida bintul Xaaris. Nee na boobu sama tànt mu ngi toog ci suufu tàndarma gi. Ba ma déggee xabaar ba ñu ne yonent bi yegsi na, mu ngi Quba, nee na ba ma ko déggee laa kàbbar. Nee na daldi wax allahu akbar boo xam ne fu waay tollu dégg na ko. Nee na sama bàjjan bi nem bi mu déggee sama kàbbar bi, mu ne ma: xayyaba allahu, xayyabaka allahu. Mu ne ma: xayyabaka allahu, yàlla nga toskare. Wallahi law kunta samicta bi Muusa bni Imran qaadiman ma dit. Mu ne ko yàlla na nga toskare, yow de bu fekkoon dañ la wax ne la yonent yàlla Muusa moo dellu si ak ni nga ko gëmee, doo def lu ëpp lii nga def. Yow kii teg nga ko fu foor de. Nee na ma ne ko: yow sama bàjjan, giñ naa ci yàlla ni kii de moo di mbokk yonent yàlla Muusa ba kam ñu doon junj ci suñu tawreet bi ne dana ñëw, kii la. Te maa ngi lay yëgal ne diine ji ñu ko yónni ak diine yonent yàlla Muusa benn la. Mu ne ma: yow sama doomu mbokk, mu ne ko ndax kooku moo di yonent ba nga xam ne moom leen ñu daan wax ne daneen ko yebal ci waxtu wi, moom leen ñu doon jàngal ci suñu tawreet bi? Nee na Abdullah ibnu Salaam ne ko: waaw waaw, moom la. Mu ne ko: ah, kon kay moom la, ndax ñun yonent boobu dañu waxoon ne ci jamono bii lay feeñ, te waxtu wi sax moo di waxtu gàddaayam. Nee na man Abdullah ibnu Salaam ma daal di génn nag jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi ma ñëwee fekk ko mu toog, saxaaba yaa ngi ko wër. Nee na ma daal di tuub ci saasi. Waaw, nga gis ne kon kii ku yàlla baaxe la, moom dafa daal di tuub ci saasi, hésité wul sax. Nee na bi ma tuubee ma delluwaat sama kër. Nee na ma wax sama njaboot ne leen: man kat tuub naa, dem leen kon ngeen tuubi, ndax kii kat moo di yonent bi nga xam ne moom lañu yonent yàlla Muusa daan wax. Waaw, yonent bi ñu Moïse doon wax ci Tawraat moo ñëw, dem leen ngeen tuubi, màndarga yépp feeñ na ci moom. Nee na wante nag nëbb naa sama tuub, nëbb naa ko sama mbokki yahud yi. Nee na wante bis ñëw naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ne ko: yow yonent yàlla bi, maa ngi lay yëgal ni samay mbokk ay kàccoor lañu, ndax dañoo topp seen bakkan bu mu ëpp. Léegi nag dafa am lu ma bëgg a def, dama bëgg nga dugal ma ci sa biir néeg, làq ma. Ñoom war nañu fee ñëw waxtaan seeg yow, waaye bu ñu ñëwee na nga leen laaj, na nga leen laaj man may kan ci ñoom, ndax dafa am lu ma nar.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy dugal ci benn ci néegam yi. Nee na bu mu fa duggee ca néeg ba, ndeke boobu daf na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: dama bëgg ñu wax may kan ba noppi, ndax bu ñu xamee ni, ndax bu ma taxawee ne leen tuub naa, daneen ma xas, te nit la mu waxoon démb muy dëgg ci moom. Kon nag dama bëgg balaa ñu ma xas, ñu seedeel ma lu baax ba noppi, nga xamante ni léegi suñ ma xasee, xas wa du am fondement, du mën a taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugal ko ci néegam, ci benn ci néeg yi, làq ko fa. Bi yahut yi ñëwee, yonent bi recevoir leen ci biir néegam, laaj leen. Te bi mu leen di laaj boobu, Abdullah ibnu Salaam mu ngi ci biir. Mu ne leen: waaw, nu ngeen xam ci waa ju ñuy wax Alxuseyn ibnu Salaam? Lu ngeen xam ci moom? Seen mbokk la de. Fekk boobu Abdullah ibnu Salaam tuddul woon Abdullah ibnu Salaam, mu ngi tuddoon Xuseyn ibnu Salaam. Yahud yi ne ko: huwa sayiduna wa ibnu sayidina wa xibruna wa aalimuna. Ñu ne ko kooku de suñu sang la, suñu sëriñ la, suñu doomu sëriñ la, suñu fóore la, jaamukatu Yàlla bu mag la, te boroom xam-xam la, lu ne xam na ko. Ñu ne yonent bi: kooku punkal la, kooku lu ne xam na ko, kooku foog naa ne ñi fi nekk ñépp di ay yahud moo leen teg tànk, moo leen gën a xam Tawreet, moo leen ci ëpp ak dégg. Kàddu yooyu lañu wax ak yonent bi. Ca saasa ci la Abdullah ibnu Salaam daal di génn. Bi mu génnee ne leen: yaa ma'shara yahud,